Université Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba doon daloo ci altine ji dëppoo ak 3 fan ci weeru novembre atum 2025 espace numérique bu yees bii ñuy woowee Orange Digital Center ci njàppandaluk Sonatel. Mu doon cérémonie boo xam ne ñi ngi ko doon amal ci teewaayu kilifa yu bari. Directrice de la communication institutionnelle et des relations extérieures d'Orange moom moo jiite woon bile jataay, muy dellu si ci solos bile espace.
Ñëwoon fii ci turu directeur général Sonatel, fekk si waa université Cheikh Ahmadoul Khadim, doon waajal nag inauguration Orange Digital Center Club bi fii ci Touba. Mu doon projet boo xam ne at a ngi nii ñu ci doon liggéey. Sonatel di feddaliwaat kóllëreem ak université Cheikhul Khadim gannaaw ba ñu defee connexion ak connectivité bi nga xam ne fii lañ indi fibre bi ngir bâtiment yi ñu connecté leen. Ñu am mbégte nag tey, macha Allah, teewee nag ubbite Orange Digital Center Club fii ci Touba.
Ba tey ci ay kàddoom, mi ñuy xamal ne Sonatel fas yéenewul yam foofu rek, ndax am na yéenay accompagner université bi ci ay formation gratuite, waaye it ci yeneen taxawaay.
Liñ fi def nii, comme niñ ko waxee, dañu am ay wàllu formation gratuite yoo xam ne incha Allah Sonatel fas na ko ànd ak université bi. Ñu ngi déglu ndigalu recteur, moom mi nga xam ne moo nar a tëddal programme am bi. Bu defee suñu planning de formation yi nga xam ne ñun ñooy ñëw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo wuntu ci côté boobu, ñëw jàppale xale yi ak ndaw yi. Li ciy génn mooy expérience, mooy connaissance, mooy compétence. Ndax tey jii, comme ni ñu ko waxee sànq ci discours yi, jàngale baax na lool, waaye former te former loo xam ne ëllëg ak ci biir ndaw ñi dañ ci am xëy, am ci aussi ay projets yoo xam ne dinañu mën a jéggi dayo, loolu tamit da ci am solo. Donc loolu moo doon suñu njeexital ci li ñu yaakaar te am ci yéene lool, macha Allah. Ñun daal pare nañu pour jàppale maanaam autorité universitaires yi. Ndigalu recteur la ñuy déglu rek. Lu ñu ci wax rek en termes de capacité d'accueil, en termes de mobilisation, en termes de disponibilité, ñun pare nañu pour jàppale leen.
Professeur Lamine Gueye, directeur université bi, moo fa teewaloon Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne moom moo jiite bi la université. Moom professeur Lamine Gueye, ginnaaw bu mu rafetloo jëf ji nga xam ne Sonatel def na ko, mi ngi ñuy xamal ne université Cheikhul Khadim loolu mooy lu mu mës a gëm, ndax ñoom seen yéene mooy étudiant bu génnee ci université bi doo soxlawaat leneen feneen.
Képp kuy yor jàngu ndaw ñi xam ko mooy jàngal xale yi rek ci li ñu bëgg a jàng, ci domaine bañ bëgg a jàng, di ci wut xam-xam wala ñu ci wut liggéey. Jàngal leen ca discipline ba rek doyul. Maanaam man nga jàngal dongo bi ci science islamique, ci langue arabe, ci agronomie, ci élevage, ci mbirum wér-gu-yaram, ci mbirum ingénieur. Loolu yëpp ñu ngi koy def ci université bi. Waaye li wóor aussi mooy boo leen formé ci yooyu te ci biir formation yooyu dugaloo ci lii ñuy wax numérique, maanaam jumtukaay yu bees yi basé wu ci informatique, basé ci appareil yoo xam ne numérique la ñuy utiliser, am na lu des. Loolu nag ñun dañ cee taxaw pour que bépp dong buy jóge fii, lu lay gàllankoor du doon numérique bi. Or salle bii ñuy doon installé tey, di ko inauguré tey, Sonatel jàppale ñu mu taxaw, loolu lay liggéey si. Maanaam suñu dongo yi dañ fay dugg di gëstu ci mbirum numérique, yor sax ay projet numérique. Sonatel jàppale leen, jàngalekat yi jàppale leen ba nga xam ne dinañ ko mën a réaliser. Ñooñu bu ñu génnee, yaakaar naa fu ñu leen bëgg a jëlee ci mbirum liggéey wala ñu bëgg a wone seen xam-xam, utiliser xarala yu bees yi, duñ fa am benn gàllankoor.
Bile ODC di Orange Digital Center Club mooy juróomeel bi Sonatel taxawal ngir jàppale ndaw yi ci wàllum formation numérique. Ñuy sàkku ci étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci université Cheikh Ahmadoul Khadim ñu jariñoo bile centre ci anam ya gën.